Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu del seeti rek ci waxtaan woo xam ne dañ koy wax rek, dañ koy amal mu jëm ci ba tey mbirum taxawaay bi sëriñ bi amee woon ci wàllu maanaam am lu muy bañ te Yàlla tax. Loolu nag dafa dem ba ci diggante bi am gisin yu ci ay nit gis, te gis yooyu ci am loo xam ne des ko ràbb, lenn li tukkee ci tubaab bi ci jëmmi boppam, lenn li tukkee ci lenn ci nit ñi ñoo xam ne dañoo bëggoon dëppale sëñ bi jamono ju ne ak tubaab bi ba mën a jaare ci loolu xëcc nit ñi ci bëgguloo leen li tubaab bi bëgg. Am na ñett ba ñeenti mbir yoo xam ne maanaam ñooñu dañ cee def focus, dañ cee def seen yitte. Bokk na ci mooy lu jëm ci njàng mi, muy école bi, école tubaab bii nga xam ne tey ñu ngi koy tudd, mu juróon fi ab débat ca fan yee aju ci ndax Touba dafa war a ubbi école yi ci dëkk bi ñuy jàng njàngum tubaab. Beneen bi aju ci xaalis bu sëñ bi joxe woon, beneen bi aju ci soldaar yu mu joxe woon. Yooyu yëpp muy wax yoo xam ne nit ñi dañ ciy sukkandiku. Ba déggoon naa fi sax kenn ci ñoom ku mel ne Moustapha Jaxate muy waxi wax aju ci sëñ bi maye woon nañu ubbi école ca Njaaréem. Sëñ Mamor Jaara radiyallahu anhu moom itam ubbi lu ko ca Ndaka ca Touba. Te yooyu dañuy war di xam, dañuy jékki-jékki rek sànni wax, bu ko defee day mel ne sëñ bi ko def, te sëñ bi yooyu maanaam du loo xam ne daf koy def ci teeyu bakkanam wala ci bëgg-bëggam. Bari na ci loo xam ne dañ ciy gas sëñ bi, mooy dañ ci sëñ bi dafa nekkoon ci ron ak ngayeel, muy dafa nekkoon ci ron kilifteef goo xam ne goog tubaab yi la, parce que tubaab yi loo ci mën a dégg ñoo yilifoon réew mi ci doole, jaay doole, rey buur yi, xeex ak ñoom, teg seen tànk ci réew mi. Ak donte xeex nañu, nit ñi xeex nañ ba sonn mënuñ dara. Loolu moom la ñuy tuddee colonisation. Ni ko tubaab yi defe woon ci Sénégal, noonu la ko anglais yi defe woon feneen, ñeneen defe ko feneen. Loolu ab période la boo xam ne ku ne xam ne ni mu demee, mooy période bi sëñ bi doon dund. Sëñ bi nag mu koy dund fa mu nekkoon la nekkoon, ak donte moom mbirum notion yooyu ñu am ci diggante ay réew ak yooyu taxu ko woon a jóg, moom Yàlla rek ko taxoon a jóg. Waaye nit la, te nit Yàlla da ko mooñaale ci barab bi mu nekk, mooy borom. Bi mu ko moomee nag foofa lay yëngoo, ndax addina bi dafa yaa ina ardi waasiha, mooy suuf si la Yàlla wàcce kaw suuf, nit ki wastaxmarakum, mu sant leen ngeen dundal suuf. Kon nit fi mu nekk dafay am droit, dafay am àq, dafay am sañ-sañ di fa dund ci ay gis-gisam ak li ko Yàlla jox yu mel noonu. Kon foofu doxin yooyu la fi nit war a mën a nekkee. Sëñ bi kon ci niteem googu bi mu jiitalee Yàlla, loolu nga xam ne Yàlla da koy jox nit ci mu war a dëkk fenn, ami aadaam, ami gis-gisam, ami nangam nangam, loolu itam daf ci amoon doxin woo xam ne dafa am lu choisir. Ku ne xam ne ne Sénégal li ñuy wax doomi soxna dañ doon jànge ci arab, di conserver seen làkk ak seeni aada, di ko jëfandikoo. Waaw, maanaam boo xoolee ci tukulóor yi li ñuy tuddee boole, ku ne xam na ne tukulóor, waaw, ku ne xam na ne tukulóor yi ci wàllu googu ñu ci jàmbaare lanu. Boo ñëwee ci wolof yi ak yeneen xeet yi, am na liggéey yu am solo yu ñu def ci seeni làkk ak seeni te dëppale kook diine. Kon diine ñëwut ngir dagg mboolem li nga xam ne nit ki dafa am ngir taxawal wenn làkk, jenn aada ak yu mel noonu. Yàlla moom dafay ñëw ne la man am naa.
Maa fi nekk, jeneen yàlla nekku fi. Loolu nag santu la ko nga koy jàng ci wii làkk wala nga koy xame ca wee. Santu la itam ngay wàcc sa aada wala ngay wàcc yeneen ngir jëfandikoo lii. Yonent bi muy ñëw dafay fekkoon arab yi, mu fekk fi lu bari ci seeni gisiin ak seeni doxin yoo xam ne dëppwut ak diine, mu far ko ci digal leen ñu bàyyi loolu nekk ci leneen. Loolu kon doonatul aada, lislaam du aada, lislaam diine la. Diine nag bu ñëwee day fekk ay jikko yu baax mu saxal ko, yu bon mu folli ko. Loolu ci la sëñ bi nekke woon, indaale diine lislaam, téye ko, waaye indiwutub naar. Bi mu fi ñëwee itam fenquk tubaab bi nangulu leen, moom bu gisee ci ñoom lu baax xam ne ni ñii duñ ñu ñuy noonu lu dul seeni jëf yu bon, ndax ay nit lañ. Ndax tubaab bi bu muy ñëw Sénégal xamutoon Sëñ Tuubaa, ñuru ko woon. Tubaab bi alal képp moo ko fi indi woon ak conquérir ay suuf. Loolu li ñu yóbbu ba Amérique. Waaw, sëñ bi bi mu ñëwee jàppewu leen ni noonu, da ci am wàll goo xam ne am nattu la digganteem ak Yàlla, Yàlla teg ko ko te war koo jaare ci ñoom ñii. Léegi nag te it boo xamee tubaab yi itam da nga xam ne sénégalais yi lañ ameel affaire, waaye du sëñ bi. Ndax njëkk sëñ bi daje nag ñoom ñu bari doog a ñëw dal ak sëñ bi. Sëñ bi itam bi muy dajeeg ñoom itam daje ga dajeeg dëgg la, maanaam ne ci yoon muy saw yoon nit bëgg la caa wàcc la. Waaw, kon ñu bari ñoo xam ne dañuy rafetal rapport bi am diggante ak diggante tubaab bi ak sëriñ bi, dañuy xamal ne sëñ bi moom position bi mu yoroon musta changé. Te loolu li la koy xamal mooy ak tukkeem dem ca géej ga ak bañ a ko ak bañ ñàkk ànd ak tubaab bi ci dara moo ko jur. Ak tukkeem dellu seem tukkiwaat gànnaar lu ni mel ko jur, cëyeen lu ni mel ko jur, résidence surveillée mooy tëye gi ñu ko tëyoon njaareem ci force. Nga xam ne loolu itam ku ne xam ne ne ak bañeel ak mbañ ak lànk moo ko jur. Waaw, ndax bu nangoon amoon nay moroomam yu fi nekk ñoo xam ne ñoom ñëpp ci jàmm lañ leen bàyyi. Moo tax ma bind ne bëri na lu ñuy waxal sëriñ bi ci ay taxawaay, muy ay position yu jëm ci tubaab bi, nekki nangu tabax l'école bopp français ca Njaaréem ak Mbàkke, dégg nga, jàppale tubaab bi ci xaalis bu bari. Ñu ngi ko ci waxale naan sëñ bi jàppale woon na tubaab bi ci xaalis bu bari, waaye yemu ca jox leen ay soldaar. Nañ sëñ bi joxoon na sëñ bi ay soldaar. Su ko defee lii di nuru nangu gu leen sëriñ bi nanguloon, te loolu di dàqonteeg li sëriñ bi feeñal ci bañ ak ànd de tubaab bi. May xam le ne yii wax yu noonu murid yi, yu noonu murid gi jibal, mu ne yii wax yi nga xam ne ay nooni murid ñoo koy jibal ngir wone ci féewaloo gi am ci li sëriñ bi feeñal ci bañ ak li muy jëf ci nangu. Waaw, xam nga dafa bari ñoo xam ne dañuy firee lii, am ñu ci bind ay téere ku mel ne maanaam Rawaan Mbay moomu, am na ñu koy ci tontu ak yeneen ak yeneen. Waaw, am ñoo xam ne itam ci murid yi xamut di mel na kuy ndamoo yu bëree bëri di wax diggante ba sëñ beeg yu mel noonu, sëñ bi joxoon na tubaab yi lii ak nangam nangam, te fekk booba dafa am xam la tax daf ciy amale solo. Kon ñu war a xam ne sëriñ bi ci ron kilifteefu tubaab yi la masoon a nekk. Ak bañ gum bañoon it moo ko yóbbu Gabon, moo ko yóbbu Gànnaar, moo ko yóbbu Ceyeen, moo ko tegoon Jurbel it. Te su nangu woon lu mu néew néew dina def nit ñi nangu woon def, mooy ñu féexal ko, may ko jàmm, te kenn du ko forcer dara, kenn du ko galeen.
Waaye sax duñ ci yem, waaye kon dañ koy defal ay privilège, danañ ko jàppale, danañ ko defal lu bëree bëri, te yooyu yëpp amut. Kon da koy xam ne kon sëñ bi foofu mu nekkoon ak bañ a taxoon ñu koy surveiller di ko téye fenn nangam nangam. Sëriñ bi kon mën nañoo dégg ci loolu ne kon lu sëriñ bi, lu tubaab bi am ci sëriñ bi rek ci force la ko amee ak forcé, waaye sëñ bi moom mus koo nangul dara. Sëñ bi day dem ba ñàkk pexe, te ñàkk pexe pexe la. Waaw, su ko defee bu ñàkkee pexe itam day nekk ca lànkam googu. Mag ñi ñooy mujj ànd ci ne kat sëñ bii nga xam ne mooy seenub sëriñ, dañoo bëgg nag mu am jàmm, ndax mooy seen jàmm. Mooy tax yu bëree bëri bu ko tubaab bi jëmalee sëñ bi, am na ñu ne sax te noonu la demee. Sëñ bi soldaar yi biñ leen di génne dafa jël ak taxawaayu ne du am, ndax tubaab bi biñ ñëwee Blaise Diagne la jebal mu ñëw. Loolu jële naa nettali googu ci koo xam ne mi ngi ko jëlee ci maam Thierno moom Daaru Musti, maam Thierno, sëñ maam Thierno, alaaji maam Thierno, mu surtout sëñ maam Thierno mu mag mu daaru, ñu koy waxati sax dëkk ba wetu Mbàkke Kajoor. Mu xamale ne mag bi ñu bëggee jàpp jël soldaar yi wax ko sëñ bi, sëñ bi ne leen xalaatu ko. Mag ñi dajaloo bëgg ko ci waxtaan ak moom, mu ne leen loolu de ku ma ko ci waxati sax mën na laa jural sax dem sawara. Ci loolu mag ñi demee ci maam Thierno wax ko, maam Thierno ci jëm bopp moo ñëw, moom ci jëm bopp dajale mag ñi, andi doomam, binduloo ne nañ bind sëñ Modou Moustapha ak njabootu sëñ Tuubaa, bind ay doomam moom. Ci la ñenn ci mag ñi volontaire wuutu mag ñooñu nga xam dañ leen a bindoon. Loolu histoire la boo xam ne ku ko gëstu da nga ko gën a xam. Loolu kon day mel ne bu tubaab yi demee ñu naan sëñ bi yóbbul nañ soldat rek, nañ xam ne ci bañ ak lànk la sëñ bi nekkoon, tubaab yi ga ko ci. Te booba nag mooy jamono yi nga xam ne tubaab yi dañ doon jël ay soldat te indi ñuy jàppale tubaab yi, parce que booba France Sénégal dafa nekkoon ci daanaka ci réewum France la bokkoon, loolu nañ koy xam. Alal ji ñu doon joxe itam noonu la demee. Biñ koy joxe itam, biñ ñëwee sëñ Abdu Xudóos moom Darou Musti moo nettali boppam ne boobu ba ñëwee dañoo jaar ci ay mag ñu jëw ci sëñ bi waxtaan ak moom ba jox ko alal ja. Bañ koy joxe itam sëñ bi nee na leen lii de wax bokkut ak la ngeen ma waxoon. Loolu ku def gëstu da nga ci xam lu leer a leer. Kon sëñ bi joxe wut alal ja ci bëgg, waaye mag ñi ci noonu ma lay waxee rek, tubaab yi dañoo mujjoon bi ñu yóbboo sëñ bi yóbbooti ko, ñoom dañoo eggoon ci di menacer mag ñi ne leen damay yóbbooti sëñ bi, nga xam ne mag ñi bañ sëñ bi demati. Yu bëree bëri ci yooyu ci ron yooyu lañ ko daan amee, waaye sëñ bi moom mos ta nangu. Ci cadre boobu itam la école tubaab bi di dugge. Waaw, ndax ku ne xam na ne sëñ bi boobu ma nga ñu téye ca njaareem. Am na sax nettali boo xam ne sëñ Moussa Saliou la ko jëleel boppam, mu xamale ne tubaab bi kat am nay jamono bañ lakkalee sëñ bi ba sëñ bi nangul leen ñu jàng, am ñu fa jàng ci ñooñu dañuy bu ñu demee di jàng dañ fay dem rek, waaye duñ nangoo jàng. Tubaab bi ñëwee wax ko sëñ bi nag ne ko da ngeen leen a war a wax nag ñuy nangu ñuy njàng mi ñu nangu ko. Sëñ bi ne leen day bàyyi leen ñu dem de, mën naa ko waaye forcé leen ne ci ñuy jàng moom mënuma ko. Waaw, àgg na ci sax ne leen ndax làkku man mii su ma xëyoon ngeen ne ma da ngay, su ma leen ñëwoon ne leen dama leen di faaw da ngeen di jàng wolof da ngeen ko bëgg. Waaw, maanaam àgg na ci wax loolu. Tubaab bi sax di ko won ne ko maanaam bëgg na ko, jàng na ci tuuti nangam nangam. Sëñ bi ne ko waaye loola daal yow yaa ko tànnal sa bopp, waaye kenn gaw la ko. Waaw, kon da ci gisee ne kon sëñ bi moom taxawaayam yooyu la amoon. Moo tax yu bari bari yu ñuy nettali dafay jar ñuy xam yëf yi ni mu demee woon, da ciy amaale solo, wala ñuy wax sabab su ne lu ne rek sababam. Waaw. Kon mën nañ ne war nañuy xam ne am na liggéey boo xam ne itam tubaab bi ak i gaayam liggéey nañ ko ci bëgg nanguloo sëriñ bi ak bëgg a def nit ñi Ñu jortu ne sëñ bi daa nangul tubaab bi. Loolu nag def na ci ay liggéey yu bari bari. Am na sax ñu àgg ci di taalif ay taalif, ay téere yoo xam dañ koy taalif di ko ruur ci taalif yi sëriñ bi, naan sëñ bee ko bind. Am na ci taalif yoo xam ne day mel ne kuy tagg tubaab bi, ak yoo xam ne day mel ne kuy gërëm colonialisme gi nga xam, colonialisation gi nga xam ne tubaab bi defoon na ko, muy moo koy tudde sanc, defoon nañ ko réew yi Afrique yi ak yeneen réew. Waaye ngir weddi wax yi yépp nag, da ngay xool ci jëfi murid yi rek ak jëfi sëriñ bi ak jëfi magam ñi, moo lay weddil ne te mooy dëggal sama wax jii di wane ne ci ron ngayel, ci ron maanaam forcé ci la sëñ bi, ci la te du nangu sax, maanaam ci lañ amee lu bari ci li nga xam ne day nuru ak day nuru lu sëñ bi ànd, waaye sëñ bi àndu ci. Waaye ngir wedd yooyu nag ci xel, maanaam da ngay def ay gëstu yoo xam ne yu concret lay doon, nga teg ko ci, dégg nga, gëstu bu baax a baax ba xam da nga gis ku gën a ci mag ñi fi newoon ak waa réew mi ci jëmbam, ku ci gën a liggéey ci luy mabbu li fi tubaab bi tabax. Dégg nga, mooy tubaab bi bi mu indee ab école tubaab moom dong nga ci refusé ne kenn du fi tegum jàng, wala boog ñeneen ñi bu ñu refusé itam tubaab moo ci gën a fës la. Te tey jii ba tey ñu ngi gis bañ googee tubaab di bañ di lànk ne du am. Di nga gis ne it ne sëriñ bi ak ñoñam, dégg nga, ñoo dër, ñoo résister lànk ne école Touba kon du école du am ca Touba. Ñoom ngay gis ci wàllu colin, nga gis yére yi ñuy sol, ñoo dem ci àll ba dëkki fa, ndax jamono yu tubaab bi ñu bëree bëri dañoo jege dëkk yu kii yi, dëkk yi tubaab yi nekkoon collaboré, wala buñ collaboré wu tamit nangu nooy. Sëñ bi nag moom dafa dem sukkandiku ji ci boppam ci wàllu mbay ak yu mel noonu ngir bañ a nangul tubaab bi ci yu bëree bëri bëri. Loolu boo ko xoolee ci tool yi ak àll yi ak mbay mi ak yu bëri, nit ñi sax dañuy egg ci ñenn ñi naan murid dañoo collaboré tubaab bi ba tey ci wàllu mbay mi. Déedéet, murid yi ay liggéeykat lañ di bay, rawatina sax da ci am loo xam ne ginnaaw sëñ bi la, ndax sëñ bi ginnaaw sëñ bi ko maanaam indépendance am na. Tubaab yi bu doonte sax nag yilifatuñ réew mi, am nañ fi kattan parce que samp nañ fi seeni nit ku mel ne Senghor, ñuy dëppoo ci ay politique, waaye boobaa teewul réew mi nag moomoon na boppam ci wutur. Boobaa ñu indi fi seeni mbay, mbay yooyee nag ñoom ñoo koy jënd. Kon sëriñ si bu ñuy bay ci mbay yooyu lañu mën a sukkandiku pour mën a jaay. Waaye teewul fuuna nga xam ne dugub moom luñ fi saxoon di bay la, ba tey jii ñu ngi koy bay te sukkandikuñ ko ci yenn. Waaw, kon da yooyu yëpp da nga ci gisee rek sukkandiku gi murid yi sukkandiku ci seen bopp. Bu dee ci wàllu tam, wàllu liggéey itam, nga gis ne murid yi ci wàllu commerce, ci wàllu ay métier, ci lañ gënoon a sóobu bu baax a baax ak sukkandiku ci sa bopp ci wàllu lu ne, ba ci immigration bi boo ko xool, murid yi fu mel ne Italie ak feneen ak feneen boo demee, ñoom dañoo egg rek, maanaam xaaruñu dara, dugg ci njaay mi, ku ci ne sukkandiku ci sa bopp ci yooyu yëpp. Yooyu yëpp day balle ci noonee nga xam ne maanaam noonu lañ leen tàggat, tàggatuñ leen rek ci wenn tàggatin bi. Loolu lépp nag boo ko xoolee daf lay jox ne kon réew mi sëñ bee ci njëkk a taxaw ci wàllu li ñuy wax souveraineté, mooy ak càng, mooy ak siyaada, taxaw ci say tànk. Ndax ku ne xam na ne Yàlla lim joxe ci ay xéwal jox ko nit, ci la nit ki mën a sukkandikoo ba dem, waaye du bàyyi fi loolu lépp nag bëgg a sukkandikuwaat ci leneen. Loolu sax mën nañ ko nangu bu fekkente ne nii am réew tey doonagul am réew. Ku ne xam ne jamonoy Sëñ Tuubaa boo doon nattale réew mi da nga xam ne du réew mu amoon noonu ay nit. Par exemple Sénégal goog Sëñ Tuubaa ak Sénégal tey gii boo ko doon nattale da nga dana wute. Sénégal googu da ngay xam naa ne dégg nga boo ko dee xool ci tey jii 1 million bi li ngi dolli ko woon, ah yaakaar naa du bëri. Te tey jii boo dee wax yaa ngi am jege ay 20.
Kon ndax boo xoolee ci ni nit ñi di juddoo, da nga gis benn nit bu juddu, buy jur, bu mën a am lu toll ak ñeent soxna, benn soxna. Gis nga fii, bu fekkee nit dafiy jur, da nga gis ne nit ki dana am ba gën jaani, maanaam mag ñi sax dañ daan am li da ngay ku ci ne boo xoolee way juram dañ daan am ay benn soxna rek, da ngay gis mu am lu jege 10 doom ba 15 doom. Boo ci amee ñeent nag, kon yow da ngay am ci doom kenn mënu ko wax. Te la cay faatu, boo ko dee xool, la cay juddoo koy ëpp. Kon loolu mooy yokku njur mu gaaw ci réew mi, ci réew yi jullit ñi sax la rawatina Sénégal. Kon diggante sëñ beeg léegi li fi juddu kenn mënu ko wax. Période yooyu nag, ginnaaw mag ñi ñoo doon bañ di téye lañ moom di ci taxaw, kon période yi la gën a wër, ndax li ñuy moom tey ci la valeur bi gën a bëri, ci la seen sukkandiku ci mën a dem gën a yokkoo. Ndax bu njëkk mën nga ne mag ñi mënoon nañuy sukkandiku ci jàmbur ak ci yëfi jàmbur di conserver liñ moom pour mën a ci wàllu xam-xam ak yu mel noonu ñu mën a taxaw ci yenn yi. Waaye jamono jii nag loolu dafa valable tul. Boo xoolee ku mel ne sëñ Souhaïbou, nga xam ne maanaam pilier la, maanaam kenn la ci yoon wi, di référence marja ci wàllu xam-xam ak njàngale, nga xam ne day jàngale ba mu yàgg, di jàngale ci arab di ci bind, di jàngale ci arab di ci bind ba mu yàgg, nga gis ko mu bàyyi mbind mi ci arab, taalif ci wolof. Kon da ngay gis ne jot na nag jumtukaay bi ñu Yàlla jox ci njàng ak njàng mu gaaw, ñu boole ci nag suñ bopp. Te sëñ Souhaïbou wan nañ ci yoon, te sëñ Souhaïbou mooy sëñ Tuubaa ci wàllu googu. Ndax mag ñi toujours rek ci wàllu xam-xam ak ragal Yàlla ak doon sëñ bi, kenn ci ñoom ku ci ne rek la nga indi dafay daal di doon li ñuy wax, nañ koy tuddee ci sax ijtihaad. Ijtihaad lay doon boo xam ne ñun mën nañ cee sukkandiku pour indi lu bees. Waaye addina bi wër sa sax rek fi mu taxaw. Ndax boo xoolee sax ci njàng yu njëkk ya, làkk yu amoon xadaasa yooyu nga xam ne moom mooy tey al latiniya, nga xam ne ci la maanaam église bi doon bind kutub muqaddasa yi, lu mel ne tey jii injil, dégg nga, Europe yëpp sukkandiku woon ci daan ci jàng seen i làkk, daan ci jàng. Dañoo xëy suba ci tatawuraat yi nga xam ne am na ci évolution yi war a am ci wàllu ci seeni société gi mel noonu, ñu xëy suba di ko fa ñukk. Te loolu ay mag a ko wone, mag ñooñee ñu sukkandiku ci ñoom, gis ne loolu ñu jaar moo gën. Adduna ma noonu lay doxee fi ne nii, dafa jot nag. Kon ku ci doon jàng ci arab itam ak yu mel noonu, nga xam ne nag Perse yee kenn gën leen a gëm Yàlla, te dañoo téye arab di ci jàng, waaye nag njàng mu yaatu mi ñëpp di jàngee moom ci Perse lañ koy jàngee. Boo demee Turquie, ci Turquie la ñuy jànge te ay jullit lañ. Boo demee Bangladesh, ci Bangladesh la ñuy jànge te ay donte jullit lañ. Kon Sénégal war naa mën a sukkandiku ci làkkam wii di wolof ci ñi ci côté ci wàllu diine ñu ciy jànge, donte dañuy téyewaale arab nag, ndax arab, ni ma ko yàggee waxe, du làkk wu ñu war a wàcc. Làkku alxuraan la, làkk la woo xam ne maanaam élite yi war nañ koo mën a, ñi ñuy tuddee nuxba, ñi ñuy tuddee maanaam kilifa yi ci wàllu diine, war nañ koy mokkal, di ko xam, di ko téye bu wér. Waaye mbooloo mi nag moom, ne ko sëñ Souhaïbou bu defee rek, référence ba googu ci lañ war a, dañ leen war a taarifil ñu ciy jànge. Te gis nga loolu sax nag, buñ ci eggee dañ dem ba daanaka mën nga ne rek yenn baat yi arab ak yooyu lañ soxla, waaye ndax la nekk ci contenu arabe ba lépp mën nañ ko, dañ ko tuxal mu indi ci sunuy làkk. Bu dee français nag moom, ni ma ko yàgg a waxee rek, maanaam du làkk woo xam ne danga naan français da nga koy bañ wala da ngay dangam, parce que français, France moomatu ko ndax dafay yàgg. Waaye lim koy moomadi lépp itam nag dafa am loraange, day làkk woo xam ne du làkku réew mi. Ci jubluwuma ci ne du làkku réew mi, ci bu fekkoon ne làkk wu mel ne Côte d'Ivoire la tey, nga xam ne tey Côte d'Ivoire na mu fa bindoo, nga xam ne ñoom ñëpp a koy wax te moom lañ gën a kooku, kon booba day doon seenu làkk. Waaye fii jàng mooy tax nga xam ko. Soo ko jàngee ba noppi itam da nga mujj fàtte ko wala nga sonn ci ngir gëj gee wax wala néew ñoo ciy waxal, ndax bureau yi ak fépp léegi loolu lañ koy defee. Yooyu tax moo tax réew mi nag, moo xam ci état bi la, moo xam ci maanaam murit gii wala diine ji, war nañoo jéego jéego nag jëm ci woote bii nga xam ne maanaam xel moo koy woote, mooy ñu jéem a jëm nag ci suñuy làkk, jëm ci suñu bopp. Te loolu bu ñu jural mbañeel, bu ñu jurul ñu yaakaar ne keneen du leneen, waaye dañuy tukkandiku suñu bopp nag ngir jaxasoog ñeneen ñi. Loolu daal bëggoon naa ko ci boole.
Dugal ko ci màggal gu tedd gii, ci gëstu yi nga xam ne maanaam bëggoon naa ko indiwaat, te muy dugg rek ci luy won nit ñi seen bopp, won nit ñi yoon yi nga xam ne ci lañ war a sukkandiku ngir ëllëg. Léeg-léegi nag yii ngay def, nit ñi dañ koy gisee ne yow da ngaa amul jot wala da ngaa nangam, te fekk booba day loo xam ne daa mënta ñàkk, ndax tôt ou tard fi la ñuy mujj. Réew mi ni muy doxee fii dong lay mujj. Kon màggalu jàmm, di leen ñaanal xéwal, di ko ñaanal ñu dellusi ci jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.